Saïd TV ci réew mi na, demal YouTube def Touba Saïd TV di am lépp lu ñu fa dugal. Su fekkee da nga abonné ba bës cloche bi, dara du la ump ci suñuy xibaar. Touba Saïd TV ci réew mi, am ko ndam la, ku ko ñàkk jar nay dangi dangi di ko wuti. Touba Saïd TV, am ko ci réew mi, texe rawul lu ni mel.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen lañu baaxoo di ànd ak yéen fii ci Touba Saïd TV, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di ñaan suñ borom mi nga xam ne moo am jàmm, moom jàmm xam jàmm, yàlla nañu jox jàmm ju jóge ci moom, ndax jàmm ju jóge ci yàlla rek mooy jàmm ju dul jeex. Ñu koy sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ñu ko yàlla. Di wax rek ñu ñëw ak yéen ci fàttalante tuuti ci lenn ci ay tomb, muy xanaa kay dañuy waxaat rek, waaye bokkoon na ci lenn ci ay tomb yu ñu waxoon ci lu toll ci 2 at ci gannaaw, mooy zahara al fasaada fil barri wal baxri bima kasabat aydi naas. Jaww ji ak jéeri ji ak géej gi lépp bokk na tilim, ñu war koo fóot. Bokk na tilim, ñu war koo fóot. Waaye luñ ko war a fóotee? Istigfaar boo xam ne nag muy njéggalu yàlla goo xam ne dafay ànd ak mu jëm la lay tegtal ne jéggalu gi nga doon jéggalu yàlla nangu na, ragal yàlla lay mujjël bàyyee. Mbokk yi, bokkoon na ci tomb boobu lañu ci waxoon mooy doomu aadama yi ñu ngi ci lu leen neex ak di def li leen neex, waaye suñ borom nag mooy buur boo xam ne du tooñ kenn, te yàlla xajut fenn lu dul fu mu xaj jàmm la fa xaje. Ba tax na mu mel ni am na waaju fi jaar nga xam ne jaaram gi kenn dootu ko laajte, ay jaar-jaaram it di des ci àddina ba faw te kenn du ko werante, muy jaamab yàlla boobu ñuy wax virus corona, ñi naan ko coronavirus, ku nekk di ko woowee tur wa nga mën. Waaye ànd ak loolu lépp mu ñëw fi ci ndigalal yàlla, di fi jëfe ndigalal yàlla. Waaye lu tax mu ñëw? Tilimu jaww ji ak tilimu ji suuf si ak tilimu géej gi. Kan moo ko tilimal? Ki fi nekkoon rek mooy doomu aadama. Lan la ko tilimalee? Ay cëram ak i jëfam. Léegi nag dañoo waxoon ne dëpp jot na, dellu fan ci yàlla ndax ñu làqu ji. Waaye faw mënta ñàkk mu bàyyi ay jeexit. Jeexit yi mu bàyyi nag kenn du ko laajte it, waaye bokk na ci jeexit yi mu fi nar a bàyyi bi ci gën a doy waar mooy xiif. Tey la lekk gën a bari, waaye tey la xiif gën a am. Tey la nit ñi gën a bari le, waaye tey lañ gën a mën a ñàkk a dimbalante. Lépp lu jafe woon tey la gën a yomb. Waaye nag waxkat bu baax lu mu waxoon rek te jële woon ko ci alquran mi nga xam ne waxam du sàppi te du jeex, mooy buñ demee ba for yomb sëgg day jafe, fa lañ toll. Benn tomb danañu ci waxtaan mooy ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee état yi, ñi naan ko gouvernement yi. Ab état wala ab gouvernement suñ fexee ba, yàgg naa koo wax, juróom yii ñu téye ko rek, ñu noppaliku, noppal seen réew.
Juróom yooyu bokk na ci benn bi mooy li ñuy woowee am mbay. Mbay bu fekkee ne état fexe na ba nit ñi di bay ni ñu war a bayee, am jumtuwaay yi ñu war a bayee, te moom it mu yëkkati mbay mi aj ko ci kaw, bu boobaa du jar ñuy sant kenn demal bay, te ñëpp danañ bay, ndax ku bay xam nga ne da nga góob, te bu boobaa réew ma dafay dox, ndax réew yi dox yëpp ci mbay lañ doxee. Boo noppee ci boobu muy wàllu mbay, da ngay dugg ci li nga xam ne moom la ñuy wax wàllu njàng ak jàngale, ñu naan ko éducation bi. Éducation bu fekkee ne moom it jox nañ ko gëddam ak xàqam force, bu boobaa it day tax réew ma gën a baax rek. Ñetteel bi mooy li nga xam ne moom la ñuy woowee sécurité. Sécurité moom it bu demee ba am, dafay tax réew ma dafay yomb, gën a baax, gën a mucc ayib. Beneen ba ca topp mooy santé. Santé ba it su matee rek dafay tax réew ma it gën a jëm ca kanam. Kon tuddal naa la yii nga xam ne ñeent la, mu des benn, mooy mbay, santé, sécurité, njàng, éducation, ak bi nga xam ne moo ëpp solo yépp mooy dund. Dund gi buñ ko demee ba yombal, moom it dafay tax jàmm dafay am ci réew mooma. Bokk na ci suñu réew yii di Afrique, rawatina lu mel ni Sénégal ak Gambie, nga ci gën a mën a misaal léegi ci jamono ji, daanaka ñoo fi dese loolu. Ci li gën a fës mooy ñëwal ñu dem añi, nañ dem reeri, nañ dem ndékki ji. Maanaam aada yu ñu Yàlla defal la muy aada yu rafet ba noppi wëlbatiku, maanaam lislaam ba leen fi ndax rafet gu ñu rafet, ndax bokk na ci ngëneel yi nga xam ne maanaam jaam bi ci boppam dafay mel ni sax jaamu Yàlla la, ndax joxe lekk li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Fexe ba leel benn jullit bu xiif, nga fexe ba leel benn jullit bu xiif rek, maanaam li ciy ngëneel ak li ciy leer ak li ciy mbaax, suñ borom rek rek moo ko xam. Comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee: man ataama musliman jaa'ian ataamahu llahu min as-samaa'il janna. Ba tax na bokk yi, bokk na ci jafe-jafe bi nga xam ne moo xew mooy xiif la ñuy jàmbat ak dund gu seer, te loolu yëpp li ko jur mooy juróom yi ma la wax. Suñ fexee woon ba matal ko rek, benn bii tey du egsi. Buñ fexee woon ba mbay mi ñu jox ko gëddëm ak xàqam, bu ko defee konoon dund gi léppay neex. Ba tax na kon mbay mi ñu deel nga xam ne mooy ndey lépp, moo jur li yëpp tey. Dund gi nag ku ne seerut dafa fekk Yàlla mëne la gan rek, waaye sëriñ bu ne war naa jóg wax ci, ndax say taalibe ngi bëgg a dee. Képp koo xam ne dafa am ñu topp sa gannaaw, war ngaa jóg wax ci, ndax am na ñu topp sa gannaaw te seen kàddu jotewut ci yow te ñu ngi bëgg a dee. Dund gi cher na, métti na, te dund réew yi nga xam ne ñooñu wër yëpp dund dafa yomb foofa, te lenn ci réew yi Afrique yi sax fii ci Sénégal la ñuy njëggaanee dund di ko yóbbu foofa. Kon nañu seetaat li nga xam ne noonu la ñuy jiitee am réew ak nan la ñuy yoree ab dëkk. Réew nag heure boo ko yoree jaay doole, doole ja mooy mujj soppeeku gaynde yow lay songu. Kon nag nañ bàyyi xel bu baax fañ jóge ak fañ jëm, bàyyi xelit fiñ ne. Lu ama am solo la. Ñett yi ab jaam bu ne war na di ko bàyyi xel: fi nga jóge, fi nga ne ak fa nga jëm. Fi nga jóge bind la ci yow, fi nga ne xamoo ci dara, fa nga jëm moo la gën a réer ci lépp. Kon nag maa ngi wax Xiif moom fu mu am lenn rekk a ciy mujj mooy safara. Xiif fu mu am tàkk-tàkk fay mujj. Loolu moom ku jàng ku jàngut te am xel sax xam ko. Fu xiif am rek guerre am fa. Loolu nag yéene wuñ ko ci suñu réew, yéene wuñ ko ci benn réew. Nañ wàññi dund gi ba mu jéggi dayoo. Gis naa góor gu baax gu nekk Louga di coow ak di ko jàng, di wax dund gi seer na, dund gi seer na. Mu niru lu reelu lool, waaye lu jooylu la, ndax li muy wax moom xam na ko. Am na ñoo xam ne ñu ngi sonn ci réew mi, te nag coono googu du lu leen Yàlla teg, ndax lu junne war a lekk, kenn su ko jëlee dugal ko ci poosam te moomut ko, di ko lekkee noo xam ne dafa mel ni sànni ci suuf la. Dëgg-dëgg lu mat a bàyyi xel la, lu mat a seet la. Kon mbokk yi, mbokki jullit yi, nañu góorgóorlu bàyyi xel bu baax li ñu fi ba, te mooy jaamu Yàlla, te it ñu bàyyi xel bu baax li ñu fi ba, te mooy lijjanti it suñu dundu àddina. Réew mi nag réew mu métti la, te méttee wax te neex a dee lool. Réew mi neex naa dee, waaye métti naa waxee dëgg. Soo fi waxee dëgg, dëgg ji duñ ko jàpp, waaye dañuy laaj dëgg ji dëggu kan la ak dëgg ji fu mu jóge. Dund gi cher na, dëkk bi métti na, te ànd ak loolu lépp nag, wala fi dañ ne ku boot bukki xaj baw la. Ñi ñu ko jiiñ mooy ñi gouverner, ñi ñu ko jiiñ mooy ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi. Am réew nag, képp ku ko jiite, yërmande rek ngay mën a sol mbubam. Yërmande mooy tax sëg mujj baax, sëg mujj rafet, sa gouvernement nga am ci jàmm. Kon yërmande, yërmande, yërmande ci askan wi, loolu la ñu soxla. Yërmande, yërmande ci askan wi, lii la ñu laaj. Yërmande ci dund gi, yërmande ci sécurité bi, yërmande ci santé bi, yërmande ci mbay mi, yërmande ci éducation di jàngale bi. Lii la ñu laaj, lii la ñu soxla. Képp kuy gouverner aw xeet wala aw askan, da nga war a laaj askan wa ak xeet wa la gën, wala nga seetal leen la gën a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Fi amaanillaahi ba beneen yoon. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di balu xàq ñëpp, di baal xàq ñëpp, di wax ne ñi jiite réew mi nañ yërëm ñi jiitu, te xam ne képp koo jiitu kat day mujj dab la wala mu jiituwaat la. Kàddu gi nag di sama bataaxal bii, maa ngi koy def ab leetar di ko yónnee président Macky Sall, di ko wax ne ko lu tax ma war ko ko yónnee bokk na ci benn tomb rek, comme ni ma baaxoo di ko wax bis bu nekk, saxoo di ko wax, mooy dafa ñëwoon ci Mawlaana Sëriñ Moodu Mbàkke Jàllo, borom Tuubaa Saïd radiyallahu taala anhu, ca jamono ba jamono di nekk jamono, wax ko lam ko wax, mu wax ko lam ko wax ci digg àddina, ñëpp di ko dégg. Ñu ngi ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñoo baaxoo ak ñun di ànd ak ñun fii ci Touba Saïd TV, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax yal na Yàlla defal leen jàmm ju jógee ci moom, te mooy jàmm ju du jeex, defal leen ko, defal ñu ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jaajëf ci teewlu bi ak topp gi. Yow mi seetaan suñu vidéo ngir ñu xam ne yaa ngi bekk, bul fàtte di j'aime suñu vidéo bu fekkee yaa ngi topp. Yow mi ñuy doog a seetaan, bul fàtte abonné ak bës cloche bi ndax di mën di jot suñu vidéo saa yi ñu ko dugalee. Touba Saïd TV di leen jaajëfal yéen ñi koy topp saa su nekk. Vidéo bi lenn la, li gën a neex mu ngi ci kanam.